Bismillahi rahmaani rahim. Naafilay rawaatib yi mooy naafila yi nga xam ne dañoo topp gannaaw farata yi, mel na ñeenti ràkka yi ngay jiital njëkk jullik tisbaar ak ya nga cay tofal gannaaw jullik tisbaar, ak ñeent yi ñuy julli njëkk tàkkusaan, ak yaar yi topp timis yu mel noonu lañuy tudde rawaatib. Yooyu nag fi ne naafila yu am solo la, ndax boo delloo ci Masaalikul Jinaan, bu dee yu tisbaar yi, sëñ baa ngi fay wax naan ku ko saxoo Yàlla dana araamal aw yaramam ci sawara, te bu ëllëgee day gaaw rek dugg àjjana. Bu dee yu tàkkusaan yi ñeent yi, ma nga wax foofa ne ku ko saxoo Yàlla yërëm la. Yooyu nag daa am ay laaya yoo xam ne sëñ bi daa digle woon ñu ko cay jàng gannaaw faatiha, mooy rawaatib yooyu. Bu dee ñeent rakka yi nga xam ne dañ ko julli njëkk tisbaar, daa digle woon rakk bu njëkk ba boo jàngee faatiha nga teg ci ayatul kursi ba ca laaya ba ca wa huwal aliyul azim. Rakkam ñaareel ba gannaaw boo jàngee faatiha nga teg ci amana rasul ba ca mujjug saar wa. Rakkam ñetteel ba gannaaw boo jàngee faatiha nga teg ci shahida allahu annahu laa ilaha illa hu wal malaika ba ca laa ilaha illa huwa al azizul hakimu ja. Rakkam ñetteel. Rakkam ñeenteel nag boo jàngee faatiha nga teg ci qul yaa ahlal kitaab taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum ba ca fa in tawallaw fa qulu ashhadu bi anna muslimun. Léegi yooyu mooy ñeenti rakka yi ngay julli njëkk tisbaar. Bu dee ñeent yi ngay julli ci gannaaw tisbaar it, rakk bu njëkk ba daa digle boo jàngee faatiha nga teg ci saari'u ila magfiratin min rabbikum ba ca wallahu yuhibbul muhsinin ja. Bu dee ñaareel bi boo jàngee faatiha nga teg ci yastabshiruuna bi ni'matin min Allahi wa fadl wa anna Allaha la yudii'u ajral mu'minin, nga yem ca wattaqaw ajrun azim ca laaya ba ci sës. Bu dee rakkam ñetteel bi gannaaw faatiha nga def inna rabbakum allahu alladi xalaqa alsamawati wal ard fi sittati ayaam summa stawa ala al arsh yughshi layla nahaar, nga jàll topp ko ba ca laaya ba ci sës ud'u rabbakum tadarruan wa xufiya innahu laa yuhibbul mu'tadin, nga toppaat ko ba ca inna rahmatallahi qaribun min al muhsinin. Waaw, muhsinin jooju la yem. Bu dee rakkam ñeenteel gannaaw faatiha nga jàng wadkur rabbaka fi nafsik tadarruan wa xiifa wa duna aljahri min alxawli bilgudwi wal asal wala takun min alxaafilin, foofu lay yem. Léegi nag bu dee ñeent rakkaay ya mu digle ci gannaaw tàkkusaan, daa digal nga jàng ñu jàng ca gannaaw faatiha laqad jaakum rasul ba ca mujjug saar wa. Ñaareelu rakka ba gannaaw faatiha nga jàng qul ud'u llaha aw ud'u rahmaana ayyamma tad'u ba ca mujjug saar wa moom it. Rakkam ñetteel mu digle gannaaw faatiha suratul kaafiruun. Rakkam ñeenteel mu digle gannaaw faatiha suratul ixlaas. Bu dee ñaar rakkaay ya mu digle woon gannaaw timis moom yooyu leeraloon nañ ko, daa digle gannaaw faatiha suratul kaafiruun moom it, bu ñaareel ba gannaaw faatiha suratul ixlaas. Yi moom sëñ bi dafa digle rawaatib yi ma tudd nii nga ci jàng laay yi di ko ci jagleel gannaaw faatiha yi.